Voilà, ñu ngi toog ak ki nga xam ne nag moom mooy Saa Wolof. Gis nañu ni booba ba tey ñu ngi lay woo, Saa Wolof, ndax am na leen li nga xam ne nag ñu ngi koy wax ci internet bi. Ndax mun nga ñëw tuuti ci li nga xam ne nag moo waral appel yu bëri yi nga xam ne yaa ngi koy jot ni balaa ñuy xuus ci waxtaan bi?
Waaw, maa ngi ziar. Appel yu bëri de, li ko waral mooy nit ñaa ngi inquiété wu fenn fu nekk ñu lay woo. Dama ne woon du ma ko def sax. Am na sax journaliste yoo xam ne bi ma nekkee assemblée, affaire yi jeex, woo nañ ma. Dama ne leen maa tooñ, ñu jàpp ma, ma baalu, ñu baal ma. Maa ngi jéggalu ñi nga xam ne wax naa leen ko, ku mel ni Coro Maxu Mandela ci kaf ton wu kii wax ko loolu, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne wax naa leen lu mel noonu. Mais nag quand même xaw ma woon ne vidéo dafa am, vidéo biñ may jàpp ak yooyu. Léegi nag bu loolu amee, faaw nga wax dara loo xam ne dana tax nit ñi xam li xew, parce que sama réputation nag dara gënul jaralu ma ma ñàkk ko, parce que loolu laa doon bañ. Moo tax bu ngeen xoolee samay loxo, defuma benn réaction. Dans un premier temps sax maa ngi def nii samay loxo, ñoom ñoo wàcce samay loxo. Mais ñooñu du ma leen mere ci dara, parce que dañ leen a wax ne leen embarqué la, ñoom amuñu information bi. Man waa ji ma ko seqal muy gendarme bi, tur bi laa xamut, bi leen jiitee ñoom, moom mi ma ko seqal ak député Abdou Lahad Ndiaye, Ali Khoudia Diaw ak beneen xaritu député Abdou Lahad Ndiaye, taxaw nañ di waxtaan man ak honorable député Abdou Lahad Ndiaye bu Louga. Moom la waa ji doon génne boobu. Ñëw nañ ci hall bi, ñu ne dañuy séparer ndax nee nañ waruñ faa toog ñuy génne nit ñi, d'accord. Waaye bi mu ñëwee moom, au lieu mu génne ma dans un premier temps, député bi lay génne. Man ci laa ne ko yow kii honorable député la. Après honorable député di ko tooñ ni ne ko ah man de nga fekk moom sama kër ba pare di ma génne nangam naa. Bon, gis naa ne biñ ko waxee loolu déplané wu na, xaj na affaire yi, parce que mi ngi ak insigne am ak yooyu yëpp moom député bi. Mu dem tuuti ñëw ne ma dégage, fekk honorable mi ngi jàpp sama loxo nii ak yooyu, mu moom mu téye sama loxo bi pour bëgg koo bañ. Man Yàlla xam na ne suñ borom daf ma may benn réflexe boo xam ne yow mii boo bëggoon a def nii sax sama loxo yi même ànd ak loolu damay réactionné quoi. Sànq rek avant loolu di xew, ku ñuy wax Amina Cissé, patriote la, jékki na jékki di ma bett nii di far ma nekkoon ni affaire mu daal di ne ah mën nga ma ne ko non bul man du ma bul ma bettati quoi, parce que réaction naturelle la loolu ci man. Loolu gendarme bi def it ba mu jàpp sama loxo ma am nu ma def it, loolu c'est naturel ci man. Te Marcel mi ci tombé, koo xam ne mi ngi fii caserne fii, man moo sama instructeur la woon, moo ma yore Krav Maga. Te buñ la waxee Krav Maga, bon boo xamee di nga xam ne nit ki dañ ko tàggat noo xam ne yaram bi day forox ci réaction wala nangam, affaire yooyu sensible ci côté boobu. Léegi nag bi mu defee loolu, maa ngi dem léegi, mu ne ma dégage nangam. Ma ne ko mais sëñ bi yéen bu ngeen di génne nit, mais génne nangam, mais def ko ci ay teggin, mais jarul ñàkk kersa. Mu ne ma dégage laa wax, daal di wax kàddu gu nangam ak nangam. Ma ne ko sëñ bi nag sa waay ay doomu aadama lañ, boo may yëkkati dama ne ci teggin képp nga ko mën a def, may dem, parce que jarul ñàkk kersa wala ñàkk teggin affaire yooyu. Loolu moom maa ko wax. Bon, après mu daal di jékki-jékki taxaw ba mu yàgg, daal di woo ñi mu kii ne leen embarqué le. Ñooñu biñ ko defee nag ma def nii di dem ne leen grand bàyyi leen ma dox ndànk ànd ak yéen. Ñooñu ne yow daal di faale wuñ ma. Li ma doon bañ mooy seen boobu am nit ñi gis ko ak yooyu, parce que dama jàpp ne ak lu mën a am ni ko nit ñi di gisee ci ñun rek lay delluwaat. Maanaam man gendarme ku laaj xam na ne sama corps bi ma gën a bëgg ci àdduna, su may doon def armée gendarme laay nekk. Maa ngi ci seen loxo depuis 2007 ak nëgëni. Caserne bii ci biir fii, soo duggoon ci salle de sport bi, y a des matériels électriques, projecteurs yoo xam ne wala dara, da nga fa fekk loo xam ne sama ñaq la te maa ko maye. Am na lu ñu ma jox, dañu dem ba mujj gi sax ne ma dootoo fay pour mu wax la pour maanaam mën naa jotee keneen. Bu dee wàllu ànd ak sa sago, màggal gii weesu benn gendarme moo ma mas a def lu ma naqari, kii s'appelle Julde Seck. Màggal Tuubaa gii geneen gi boobu Macky Sall mi ngi fi, may dem ñu jàpp ñu ni moto immobiliser moto yi, ma war a yegg si mu ne bu fi kenn ñëw, ma war a ñëw sama saak pour jëloon garab, laaj ko caabi ji, mu nee na bëggul koo xaw jël pompe à gaz xëpp ma, taxul ma réactionné. Man nit da ngay saaga leneen loo ma def amul, mais damaa jàpp ne rek tey bi ñuy tàmbali di wax, maa ngi koy wax chefu gendarmerie, ma ne leen tey sentiment bi ma am mu ngi mel ni sentiment bi ma nekkee xale. Sama maam ci lim ma yar mooy wormaal néew ji doole wala dara, may war a jàngi dem di wommat benn gumba, fi ma ko jëmee sori, ma tardé.
Liñ ma doon doxe, ma ñëw ñu jàpp dóor ba may bëgg de. Sa maam bi may dóor dafa pare, ma bàyyi ba mu pare, ma ne ko: "Ah, yaa ma yar ci nangam ak nangam de, dama doon wommat silmaxa moo waral lii." Moom dafa mujj bët ay bëtam di jooy parce que tellement lu ma tey sentiment boobu laa am, mooy man ci man la dal. Léegi nag bi muy def noonu nag, yenn boy yi di filmer, ku mel ni Lamine Niass ak ñooñu, xaw ma parce que leeru ma, waaye ci niñ ma expliqué, kooku la ñu neutraliser, moom la ñu gaañ ak yooyu. Ñooñu man tax naa ñu teg honorable député bi ci doon topp di wax it, lim fekke xam ko moo tax mu ci doon sonn. Pourtant bi mu ciy sonn ba ma gis Marcel, mën naa la wax sama ancien instructeur yor sécurité ci foofu assemblée ak yooyu, bi ma ko gisee dama ne ko, dama ne honorable, ma ne ko teggil naa la ko, garaawut, bàyyil, parce que xam naa li ci nga toogoon ak nit di wax fekk lépp, kooku taxaw naan dama koo saaga, mais waxul dëgg. Man du ma saaga sa waay, 2008 laa bàyyi saaga. Kanta nag nga def ma yëfi ñàkk te loolu ñàkk teggi la nga ci soxlaa nit pour di ko génn, dafa jar di jéem a jàpp loxo nit ki wala di naan ko ay dégage wala nangam. Fan yële police woo na leen fi, yéen journalistes yi, lan la ñu wax baat yi ne ñu ne ñoom nañ ko bàyyi, indigne, dégage, minable, la même chose la ma wax, te loolu lañ leen tere. Lii mooy wax ji. Man nag gis naa ko moom ci boppam, man xaw ma woon ne sax moom la Lamine Niass joteelaat même personne. Bi ñuy wax di baalu loo Lamine Niass, man kenn neew ma baalul wala nangam nangam, parce que xam na ma xam ñi ma jàpp xamuñu ay kilifaam, moom xamuñu, mais moom xam na, xam naa député Abdou Lahad Ndiaye xam na, te looloo tax député Abdou Lahad Ndiaye topp ci. Te may teggil naa ko ne ko honorable bàyyil, grawul, parce que bëgguma woon coow li kii, parce que xam naa ne tôt ou tard su ma demee man moom bu nite wutit ay kilifaam nit lañ, su nite wutit ñeneen ñi ma booleel ba ñu nekk ay subordonné, ñooñu ay nit lañ. Nit nag yenn saa yi nga génn sa kër, ñun ñëpp doo nekk ci sa jour sippi ko nit. Man noonu laa ko gisee. Mais non, macha Allah, non non non, macha Allah, man ci sama bopp dama rafetlu seen taxawaay di début à fin. Bi ñuy dugg dañuy ñëw taxaw ak yow, expliquer la nangam ak nangam ak yu demee noonu teg la. Mais man daal moom tey daal damaa nekkoon mauvais moment, mauvais endroit, parce que bon, loolu mënoon na maa bañ a dal ci àdduna. Mais nag loolu damay wax rek, nañu wàcceewaat xol yi, xam ne ñun ak ñoom a yam. Man mii mu doon def lii, boo duggee caserne bi, li tax ma ñëw woo Fallou, dama xam ne nit ñaa ngi topp vidéo bi viral, kenn ku nekk di la wax. Ci laa ñëw daal di ne naa ñëw wax, comme vidéo bi moom moo viral ci jàllale bañ taxaw, ñeneen ñëpp ñi may woo ñëpp ñu xam ne Saa Wolof mi ngi ci jàmm. Aw ma woon benn jafe-jafe suñ ma doon yóbbu it wala nangam ak nangam. Man lu ma am mooy obtempérer, defi d'obtempérer, kenn du ma ko wax. Waaye nag bu may dem nga jékki-jékki bett ma, sama réaction naturelle doomu aadama mi ngi mel ni sa bët ñuy dugal sa bët dara, affaire yooyu nit ki day xef. Man suis comme ça, dama ne la même fait Amina Cissé boo ko woon léegi mu ne la tey def na mu ko def ma bett, te jigéen la, te pourtant xaw naa loolu, parce que noonu la ma Yàlla bindee. Quand ma sentir menace, sama yaram bu sentir menace day réactionné, loolu la rek, waaw.
Ñu dem fële ci.